به جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه، عليه سلام من له بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. دراري بالمختار من قبل خالدي مكوسا وتفسيرا لدى الجن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المربي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte mu mag a mag di leen nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu tedd yi ne ci jataay bi, muy Sëriñ Cheikh Ahmad al Badawi Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil ak mbooleem kilifa yu baax yi teew ci jataay bi. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bi gën a sell, di leen siyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk. Gannaaw loolu, ñuy nuyu sunu mbokku taalibe yi ñu fekk ci jataay bi, nuyoo bu sell sell, di am mbégte bokk ak yéen jataay bu am solo bii nga xamante ne bii waa daairatu Qurratul Ayni ñoo koy taxawal, di fas yéene teertu bis bu mag bi nga xamante ne bii amul bis bu dul moom. Ñu koy def di ci waxtaane ay thèmes yu wuute wuute. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayira boobu yi, di nuyu daayira bi bu baax, di leen sant ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, ñu bokk ci ñi taxawee jataay yi te lépp di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñuy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala daje li ñu ci ak ngërëmal Sëriñ Touba, di ñaan suñu borom fekkee loo ñu bis boobu yi ñu taxawee ko ni ko borom diglee woon. Gannaaw loolu, tey ñu ngi leen andil thème bu am solo boo xamante ne bii pàkk bii ñu nekk firnde la ci ne thème bi ñuy waxtaanee thème bu am solo la, ndax ci pàkk bii ñu nekk loolu moo ko tax a jóg, te mooy at tarbiya bayna nazariyat wa tatbiqaat, mooy diggante wàllu yar, jàng ak jàngale, gis-gis yi nga xamante ne bi moo ci am ci wàllu falsafa, boroom xam-xam yi yenn gis-gis lañu am ci wàllu jàng ak jàngale, ak it pratique yi nga xamante ni bii danañ ko pratiquer gis-gis yooyu yi. Kon jàng ak jàngale ci diggante ay gis-gis la nekk ak pratique, parce que bala ñoo pratiquer fokk ñu am ay gis-gis yum lalu yoo xamante ne bii moo ñuy mën a permettre ñu am lu ñuy pratiquer. Muy baat bu yaatu moom, baatu tarbiya, buñ ko waxee baat bu ëmb ay maanaa yu baree bari la. Incha allah ki ñuy defal waxtaan wi dana ci agsi. Baat bu yaatu la boo xamante ne bii danay ëmb mboolem ay xalaat ak ay gis-gis ak ay principe yi nga xamante ne bii moom mooy guider jëmmi yar ak jàngale ci boppam, jëmmi xalaat yi koy guider ak principe yi ak gis-gis yi koy guider, loolu ma dañ koy tuddee tarbiya. Kon da ngay daal di gis ne wàllu jàng ak jàngale fokk mu am ay gis-gis. Gis-gis yooyu nag dafay nekk gis-gis yu wuute yoo xamante ne bii kenn ku nekk ci boroom xam-xam yi am na ci ay gisin yu wuute. Li waral ñu wuute tamit mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne bii ñooy xalaat ci wàllu yar ak jàngale, kenn ku ci nekk dafa am noo gisee monde bi nga xamante ne bi moom lañ nekk, am na noo ko gisee ci nan la sosoo, lan mooy nature am. Jëmmi nit ki nga xamante ne bi tamit mooy dund ci nature bi, nekk ci àdduna bi, kenn ku ne ci boroom xam-xam yooyu am na nu mu gisee nit kooki nan la formé woo, lan moo ko composé. Palaasu nit tamit ci biir àdduna bi, kenn ku nekk ci ñoom am na nu mu ko gisee. Bu ko defee kenn ku ne ni mu gisee monde bi, fan la sosoo, Ak lan mooy nature am, ak doomu aadama bi dund ci biir àdduna bi, ci yan la composé woo, lan moo ko composé, lan mooy palaasam ci biir monde bi. Kenn ku ci nekk dafay am gis-gis ci loolu. Bu ko defee gis-gis yooyu wuute gi muy wuute moo tax société bu nekk dafay daal di am ak wuute ak moroomam, parce que xalaat yi kenn ku nekk teg sa wàllu jàng ak jàngale dafa wuute ci kem boroom xam-xam ni ñu wuutee ci gis-gis yi ci wàllu ñett yooyu ñu tuddoon. Bu ko defee nag gis-gis yooyu day daal di wuute, kon pratique yi tamit day daal di wuute, kon société yi ñuy am day daal di nekk lu wuute loo xamante ni bi moo tax ñu gis société masalan américain ak société sénégalaise duñ bokk. Kenn ku ci nekk am na noo bindoo, am na nooy doxalee, parce que say boroomi xam-xam yi xalaat ci wàllu tarbiya ak sa morom bokkuñ ñu gisee. Bu ko defee ci thème bu yaatu boobu yi lañu sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadul Xadim Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa fas yéene indil waxtaanal ci. Pour ñu xamle ko moom Cheikh Ahmad Bamba Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, doy na sëkk ñi xamle ko ci ne doomu sëriñ Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir la. Waaye yemut ci loolu, nit la koo xamante ni bi ci wàllu jàng ak jàngale te muy li muy bëgg a waxtaane ci lay yëngatu, ndax mooy al mudirul am li madrasati al Cheikh Ahmad al Xadim li tahfiz al Quran bi daaril Minan. Jiite na benn école bu mag boo xamante ni bi ci wàllu jàng alquran lay yëngatu. Jiite waat tamit benn école boo xamante ni bi ci wàllu at taalimul arabil faransi ci lay yëngatu. Kon buñ ne Serigne Cheikh Ibn Cheikh Mouhamadul Muntaka directeur école franco arabe ak directeur école al madrasa al quraniya moom moo ñu war a waxtaanal ci thème bi, kon dana nekk lu jaadu loo xamante ni bi yàlla na. En même temps tamit moo nekk secrétaire général ci académie Minanul Baaxil Xadim bi nga xamante ni bi li ko tax a jóg mooy gëstu ci wàllu xam-xami lislaam yi, gëstu ci ñi nga xamante ni bi ñoo bind ci Serigne Touba di yëngatu ci ay njàngaleem, xool ñi ci gën a jàmbaare ñu leen di taxawu di leen defal ay prix. Loolu moom mooy secrétaire mbooloo moom yi. Kon Serigne Cheikh Ahmad Bamba Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom moo ñu war a waxtaanal thème bii ñu tudd léegi, te mooy ak tarbiya bayna nazariyat wa tatbiqaat, wàllu jàng ak jàngale, gis-gis yu wuute yi ci am ak pratique bi buñ koy def. Bu ko defee danañu waxtaanal ci ay wàllu yu wuute. Ci tàmbali bi danañu leeral baatu tarbiya, lan mooy maanaa bi, danañu ko leeral incha allah, tënkal ñu ci bañ mën koo dégg bu baax. Danañu leeral tamit ahamiyatu tarbiya, lan mooy solo. Danañu leeral tamit tarbiya yan mustawayaat la am, yan niveau la am. Danañu leeral tamit ci yan falsafa ci la tarbiya di tegewu, falsafaatu tarbiya incha allah. Ci xaaj bu njëkk bi dana ñëw ci wàllu boobu yi noonu. Bu ko defee nag mu daaneele ci xaaj boobu maalimu falsafa tarbiya al islamiya, lan mooy màndarga yi nga xamante ni bi moo définir gis-gisu l'islam ci wàllu tarbiya, parce que l'islam am na particularité ci wàllu gis-gisam ak yeneen ulama yi nga xamante ni xalaat nañ ci wàllu tarbiya, parce que l'islam ni muy définir nit ki ak ni mu ko gisee ak ni mu gisee monde bi dafa wuute ak yeneen borom xam-xam yi. Kon l'islam dana ci am ak jagoo boo xamante ni bi bokkul ko ñeneen ña. Wàllu boobu incha allah danañu taxaw leeral ñu ko bañ gën koo xam. Bu ko defee ci tomb ñaareel bi danañ ci ñëw ci at tarbiya ar ruhiyya inda Cheikh al Xadim, ci boroom xam-xam yi ni ñu gisee nit. Kenn ku ci ne am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne nit matière kese la, am ñoo xam ne jàpp ne nit matière ak ruux la. Bu ko defee nag bu ñuy teg programme yi, ki nga xam ne dafa gëm ne nit matière kese la, programme am bu ko tegee du bokk ki nga xam ne dafa gis ne nit li ko composé mooy ruux ak matière. Bu ko defee nag ci l'islam moom ni mu considéré nit dafa gis ne ñu ngi composé wu ci ruux ak matière, kon programme l'islam day daal di wuute ak yeneen programme yi. Ci biir l'islam nag Cheikh Ahmad Bamba ñëw def ci tajdid bu am solo boo xamante ne bi ci wàllu ak tarbiya ar ruuxiya boobu ta tarbiya ruuxiya nekk benn jaanib ci jawaanibu tarbiya al muxtalifa. Cheikh Ahmad Bamba def ci jéego yu am solo yoo xamante ne bi daanaka mën nañ li tax a jóg tarbiya dëgg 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 te gën caa am solo mooy ak tarbiya ar ruuxiya. Danañu taxawal ci tomb boobu yi leeral ñu ko bam leer. Ci biir tomb boobu yi nag séddale na ko ay xaaj yu am solo. Bu njëkk bi danañu leeral lan mooy risalatu Cheikhul Xadim at tarbawiya. Cheikhul Xadim ban risaala, ban lettre la am ci wàllu jàng, nan la ko gisee wàllu jàng ak jàngale, nan la ko gisee. Bu noppee ci loolu danañu leeral mu allafaatu Cheikhul Xadim wa wasaayaahu, Mu allafaat yi mu def ci wàllu jàng ak jàngale ak ndénkaan yi mu def ci biir, incha Allah danañ ci dugal tënkal ñu ci kem kàttanam. Bu noppee tamit danañu leeral ahdaafu Cheikh al Xadim ak tarbawiya. Sëriñ Touba école am ci wàllu jàng ak jàngale yan objectif la am. École bu nekk ci école yi ma tuddoon, kenn ku ci ne am na say objectif. Sëriñ Touba nag école am moom yan objectif la teg, incha Allah dana dugg ci loolu. Bu noppee danañu dugal ci asaalibu tarbiyati Cheikh al Xadim. Sëriñ Touba bu daa yar ci yan méthode lay yaree. Bu noppee mu dugal ñu ci nataiju tarbiyatu ruuxiya, nataiju tarbiyatihi ar ruuxiya, wàllu tarbiya ruuxiya gim daa yittewoo, yan résultat la jur bañ gis ko ci suñ jamono jii. Bu noppee tamit dina duggaat ci beneen tomb bu am solo ñu koy tuddee iskaliyatu tarbiya ar ruuxiya fi asrina hada. Problématique bi am ci wàllu tarbiya ruuxiya ci suñ jamono jii, danañu ci dugal leeral ñu ci loo xamante ne bi danañ ci mën a xam fan la ñuy teg suñ tànk. Bu noppee ci tomb boobu nag danañu dugal ci li ñu tuddee at taalimul académie al asri, ci wàllu pratique bi, ci wàllu njàng yi xew ci majalis yeeg école yeeg yooyu, danañu ci dugal leeral ñu ci lan mooy ngëneelu jàng ak jàngale ak suñu mag ñu baax ñi ñu jiitu woon yan effort lañ def ci wàllu goog yi. Ci tomb boobu incha Allah danañ ci dugg leeral ñu ko. Bu noppee tamit danañu leeral importance su ak tarbiyal islamiya, danañu ko leeral tibbee ko nag ci njàngalem Cheikhul Khadim. Solo bu am bu ak tarbiya islamiya am solo, danañu leeral loolu, waaye nag ci biir njàngalem Cheikhul Khadim incha Allah ci la koy tuddee. Bu ko defee nag bu noppee danañu leeral lan mooy sunu warugar ñun ci wàllu jàng ak jàngale actuellement ak ci li nga xamante ni bi moo war a ñëw ci sunu kanam. Ñun en tant que taalibe Cheikhul Khadim, lan mooy ci sunu warugar wàllu jàng ak jàngale ci suñu jamono ji, lu ci sunu warugar ak nan la ñuy def ba nga xamante ni bi danañ mën a sàmm suñu culture mouridisme bi ñu am, ñu mën koo sàmm ci bu ñuy tëral suñuy programme ci wàllu jàng ak jàngale ba mën a génne nit ku mucc ayib koo xamante ni bi day mel ni que suñu Sëriñ Cheikh Ahmad Bamba bëggee woon. Kon ci tomb yu bari yi yu wuute yi, incha Allah Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ahmadul Khadim Ibnu Cheikh Mountakha danañu ci waxtaanal.
Alhamdulillahi allazi manna ala almuminin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin alhaadi al amin allazi anzala Allahu alayhi alkitaba wal hikma wa allamahu ma lam yakun ya'lam wa kaana fadlullahi alayhi azima wallazi addabahu rabbuhu fa ahsana ta'diba wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi allazi qaal wa huwa allazi ja'ala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubhan hasabi wa xassa ahla al ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi was sawaabi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, di suñu sëriñ, di borom xam-xam yi fi teew, di jàngalekat yi, maa ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, te du ko tàmbalee ci suñu kilifa yi teew fii, di sëñ Ahmad Badawi, ñu seetlu sëñ Ahmad Badawi di teg ci loxoom am nuyoo, bëgg ñu jot ñu ko sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom sëñ Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, ndax moom itam mu jot ñu ko ba ñu sëñ Sidi Moxtaar. Ñu am mbégte bu baax nag di nuyu mbooloo mi, di jagleel ab nuyoo itam nag Xurratu Ayni mi nga xam ne moo taxawal lii jotaay yu am solo yi di jaamiatu màggal, di jotaay yu am solo yoo xam ne yàgg nañ koo taxawal te ay njariñ yu am solo daa ci jógee. May nuyu mbooloo mépp, di jagleel ab nuyoo ba tey njabootu ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bii, di waa kër sëñ Modou Gueye, Modou Gueye Jëmmooy, di am mbégte bu baax ci jotaay yu am solo yi ak boole gi ñu ci boole, waaye doon gi mu doon jotaay boo xam dañ ciy faral di woo ñi yittewoo xam-xam yëpp ak ñi yittewoo lu baax yi ñëpp. Mooy lu am solo loo xam ne daayira bi koy taxawal ñëpp amee nañ ko njukkal, waaye ñëpp amee nañ ko ak cant.
Kon sëñ Bachir mi ni mu ko waxee léegi, ku ne xam na ne lii lu am solo la, muy mawdu bi fi woote. Te yaakaar naa bu ñu ko dee wootee ci barab bii, yaakaar naa ne ñu ngi koy defe nañ ko fu ñu ko war a defee, ndax buñ ko wootee ci pencum Sëriñ Souhaïbou, yaakaar naa ne defee nañ ko ci barab bu ñu ko war a defee. Kon ni nga ko waxee léegi, sëñ Bachir, mawdu bi dañ ko tànnoon tuddee ko at tarbiya bi bu'dayha ar-ruuxaani ar-rawxaani wal pédagogie, muy tarbiya ci wàllu googu. Xam naa jotaay bi ni nga ko waxee népp noonu lañ ko bindee woon, waaye damay ragal ne lépp dana xat ci jotaay bi. Xanaa dañuy tànn luñ ci mën a waxtaane ak luñ mën a tënkee ñu def ko, ndax comme ni nga ko waxee noonu lañ ko tërale woon, du jar ñu ciy dikkaat. Kon li war a jiitu mooy bu ñu nee jëmi tarbiya joo xam ñu jéem a xam lan mooy tarbiya, laltaayal ko. Bu ñu demee ci Alxuraan bi ñu fa gis Yàlla sunu Borom di wax ne wa taral arda haamidatan fa izaa anzalnaa alayhaa al-maa ihtazzaat wa rabat. Wa rabat, wa rabat jooju nga xam ne rek may na cee jëlee maanaam tarbiya, maanaam ni mu ko misaale nga xam ne gàncax gi bu taw bi ñëwee day màgg meññ ba am meññet yu am solo. Loolu tam dafay mel ne nit tam fekkee dañ koo tarbiya, dañ koy màggal, dañ koy développé. Bu ko defee meññet yu am solo la ko tarbiya googu di jural. Mayees na koo gën a leeralaat li nga xam ne yenn borom xam-xam dañ ko leerale noonu. Dañuy wax ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne tarbiya mooy soppi nit ki ci développé ko, ci wéral ay pas-pasam, yokk ay xam-xamam, dolli ko ay yooni xalaatin, dolli ko ay teggin, dolli ko ay xarala, ba mën a doon nag nit koo xam ne ku mat lay doon, koo xam dana mën a doon ku baax, koo xam dana mën a doon ku man dara, maanaam ku am compétence ci lañ soxla ci moom. Docteur Abdou Karim Bakar day wax ne tarbiya moo jumtukaay yi nga xam ne moom lañ mën a jëfandikoo ngir tuxal jëlee ci maas ga weesu woon la nekkoon ci ñoom ci saqaafa, ci culture, maanaam la nekkoon ci ñoom ci ay pas-pas ak i xam-xam ak i teggin, indi ko ci maas gi teew, muy génération bi teew. Am na keneen koo xam ne moom itam lu mel noonu la wax, docteur Saïd Ismaïl Ali, nga xam dafa bind benn téere tuddee ko falsafaatun tarbiyatun muasira. Nga xam ne dafay comme ni ko sëñ Bachir wax woon léegi, ñu ne am nañ seen xeetu falsafa, maanaam seen gisinu yar, ndax ku ne ak la nga gëm ca nga war a tëgg sa falsafa. Moom muy wax ne daal day gis ne tarbiya bu ñu koy wax mooy ni mu ko gisee daal mooy ma nu ñuy def ba màggal wàll ci jëmmi nit ki, wàllam yëpp, ndax nee na ay wàll la, moom noonu ko gisee, ñetti wàll la, muy ñetti niveau, muy xel mi ak xol bi ak yaram bi, jëmm ji. Waaye loolu tam buñ gëstoo ci, buñ dee yër ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, dañ ci faral di gis lu mel noonu, mu di ko xaaja lu mel noonu ci benn muy wax ne day jaamu Yàlla ci waa anam yooyu yëpp, wàll yooyu yëpp. Waaye ñu gis sax mu di ko ñaan, comme ni mu koy ñaane ci Nuuru Daarayni di wax naan: habli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Yàlla nag ma may ma la sant ba àjjana ci sama ruux, ci sama jëmm yaram, waaye ci sama xel ak sama xol. Kon ba tey dikk na. Danañ gis ku mel ne siiw na ci mag ñi wax ñu daa wax. Ci misaal, Sëriñ Malick Basin Si siiw na loolu, daana wax naan: xamul bëggut, bëggul wutul, wutul amul. Ba tey loolu lay tegtale. Dafay kon daal dafay mel ne mbir mi daal li ci war a jiitu mooy xam gi. Ci misaal, nit ki bu xamee ne lii lu baax lu am njariñ la, loolu dana def ci xol bi ak bëgg ak yittewoo. Yittewoo googu nag mooy yëngal yaram, forcé ko ba mu wuti ko. Waaye bi may doxantu itam ci dëri Alxuraan, gis naa ci lu nur loolu. Fi Yàlla suñu Borom di wax ci suratul Hajj naan: wa liya'lama allaziina uutul ilma annahu al-haqqu min rabbika fa yu'minu bihi fa tuxbita lahu quluubuhum. Kon Li war a jiitu mooy nit ki xam. Bu xamee nag, xam-xam boobu mooy dugg direct ci xol bi, sos fa ak ngëm ak bëgg. Bu ko defee bëgg googu nag mooy forcer cër yi ñu jëf lu dëppoo ak loolu. Kon ku ne xam na ne tarbiya lu am solo la, ndax fexe ba def ci xel yi xam-xam ak xalaat yu rafet, xikma, def ci xol yi ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla ak yittewoo Yàlla, def ci yaram wi, jëmm yi, ay teggin ak ay xarala ak comportement yu rafet. Loolu ku ne xam na ne bokk na ci jiitu ci war a def. Dafay jiitu réforme sociale, defar réforme sociale, defar, dafay jiitu réforme politique, dafay jiitu réforme économique. Am na waa joo xam ne dafay nett ci téere, benn téere di wax ne ba muy door a jóg dane woon daal dafa bëgg a defar àdduna bi. Bi mu doxee doxee at daal ne ah, li nga xam naa li yaatu li rëy na, kon naa jéem a defar sama dëkk bi wala réew mi. Dox ci dox ci dox ci, gisul lenn lu mu dem. Mu ne kon nag naa jéem a defar sama bopp. Nekkate kon li war a jiitu mooy tëgg defar jëmm ji ba li ci war a nekk nekk ci. Bu ko defee bu jëmm yooyu yaatoo, danañ maa defar lu yaatu. Kon tarbiya day lu am solo loo xam ne moo war a jiitu. Ku ñu wax Brian Tracy, ab américain la boo xam ne bindkat la, formateur la, dafa bind benn téere di ci wax naan "Change your thinking, change your life." Soppil sa xalaat, boo soppee say xalaat, sa dund dana soppiku. Waaye loolu doon téere bu am solo boo xam leer na ci yu am solo, waaye boo ko seetee dëgg-dëgg da ngay xam ne dafa mel ne kuy tafsir aay bi suñu borom di wax naan inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Kon ñu xam ne yar moo doon wasifa, moo doon fonction yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom di ñu di wax xéewal gi mu def bi mu yónnee ku mel ne mu yónnee bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, mu di ñu tarbiya, di ñu jàngal. Laqad manna Allahu alal mu'miniin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim mooy mu di leen tarbiya, wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikma, mu di leen xamal alquran, waaye di leen xamal xam-xam yi am njariñ yëpp. Ku ne xam na ne la jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw jamono, ku ne xam na ne ak réer yaatu woon na lool, rawaat na ca gox booba ñu ko yónni woon, muy Màkka ak la ko wër. Ku ne xam na ne xamuñ woon, bari wuñ woon ñu xam. Seen yitte yëpp doon lu jaamuy xërëm ak seet nuñ commerce mën a dund. Foofu la seen yitte tolloon, foofu la seen xam-xam tolloon. Yonent bi moo ñëw nag andi fa loo xam ne ñoom ca lañ yéege jariñu ba jariñaale àdduna bépp. Kon mën na si naa dugg ci gisiini tarbiya yi, falsafa tarbiya. Ndax falsafa tarbiya bu ñu koy leeral, mën nañoo wax ne daal mooy gis-gis bi nit ki am, mais bi yarkat bi am ci maam li mu bëgg. Dafa bëgg a yar ba kii mel nii, fa muy jaar fépp ak bëgg lam bëgg ak fa ak yëpp. Loolu boo ko boolee moo lay jox falsafa tarbiya ci gàttal. Ku ne xam na ne falsafa tarbiyatu suufi bu suufi mënta nuroo ak falsafa tarbiya as-salafi, ndax ginnaaw suufi bi moom li ko tax a jóg, ginnaaw bu mu amee al iman wal islam, mu am ihsaan. Te man damay faral di wax ne ihsaan mooy tasawuf, mooy ihsaan bi ñu développé. Comme taw, comme iman dañ koo développé ba mu doon ab xam-xam, mu doon tawxiid. Islam ñu développé ko ba mu doon ab xam-xam bu yaatu, mu doon fiq. Waaye ihsaan tam ñu développé ko ba mu doon xam-xam bu yaatu, doon suuf, doon ñu di koy tasawuf. Kon falsafa suufi mënta nuroo falsafa salafi, salafiste, ndax ñoom dafa mel ne dañoo tàmbali. Tàmbali bi tam mooy fexe ba xeex dëgëral ngëm, xeex bokkaale. Waaye foofu point boobu dañ cee toll mel ne mënuñoo fexe ba, aleykum salaam wa rahmatullah, mënuñoo fexe ba weesu ko. Te di ko defee noo xam tam am na unf, am na violence ci xalaat, ci ay wax, ba ci ay jëf sax léeg-léeg. Ku ne xam na ne tam philosophie bu pragmatique mënta nuroo ak philosophie bu diine. Comme ñoom dañuy wax ne Li ñu wooyee dëgg ak lu baax ak lu rafet ak lépp daal mi ngi ci réussite. Loo mën a def daal am ci réussite boo mën a laal baax na, jar na xalaat. Waaye lépp loo xam ne nag mënoo ci génne benn réussite bu ñu mën a laal, loolu jërul xalaat, jërul jëpp dara. Nga xam ne kon gëm Yàlla ak ragal Yàlla ak ngërëmul Yàlla ak yow, comme ñoom doon lu ñu mën a laal rek, loolu pour ñoom dara. Buñ ci boole woon ëllëg seen góorgóorlu bu ñuy góorgóorlu ci àdduna ak bëgg réussite ak itam fonk liggéey ak loo xam ne lu am njariñ la. Kon buñ ci boole woon ngëm rek danañ niroog loolu sax philosophie bu Imam Malik, ndax Imam Malik dafa fonkoon jëf joo xam-xam boo xam day indi jëf. Dem na ba boo ko masaan laaj sax dara loo xam ne doon luy jëf nangam bu amoon nu ñuy def ak yooyu daal dina yem ci li am ba noppi. Waaye kon fekkoon boole nañ ci ngëm dana niroog loolu sax philosophie bu Serigne Touba, ndax Serigne Touba bu ñu ko seetee lépp dana wax ne xam-xam moo jiitu, waaye nag balaa am njariñ, balaa am meññet da nga koo jëfee. Te sunu boroom daf ñoo jàngal ne képp koo xam yaa ngi góorgóorlu ci àdduna di ci def sa effort yi nga man yëpp, dinaa la fay ba mat sëkk. Waaye nag fekk àdduna rek a tax nag foofu rek laa yem, waaye ëllëg nag na nga xam ne sawar rek la fa am kooku. Man kaana yuriidu l-hayaata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maalahum fiihaa wa hum fiihaa laa yubxasuun. Ulaa'ika allaziina laysa lahum fil aaxirati illa an-naar wa habita maa sana'uu fiihaa wa baatilun maa kaanuu ya'maluun. Kon bi nga xamee ne tarbiya moom mooy fexe ba tuxal yu baax yi nekk, yu baax yëpp def ko ci nit ki. Fokk nag dafa war a doon lu leer, mooy tax daara ju ne wala école bu ne mën a xam ña fay jàngale ak ña fay yar ñëpp mën a xam nan lañ war a def ak lan lañ bëgg. Bu ñu xamee lu ñu bëgg rek dinañ xam lu ñu war a def ba am lañ bëgg. Bu ñu demee ci maalim falsafa tarbiya al islamiya, tarbiya islam bu ne moom dafa am yoo xam ne ay mandarga yoo xam ne mënu caa ñàkk. Ci misaal, nit ki xam ne ab jaam la, jaam la boo xam ne dafa am borom boo xam ne moo ko bind, te bindu ko lu dul ngir mu jaamu ko. Kooku dañ war nañ ko war a xam, seen ay discipline yoo xam ne dañ ko ci jàngal ba mu xam ko. Mënta ñàkk itam ñu di ko xamal njariñ yi nga xam ne ni mu koy sàmmee, bind ko, di ko dundal, di ko yërëm, di ko sàmm. Loolu day jur ci moom ak bëgg suñu borom. Yu mel noonu dañu mën a ñàkk. Waaye itam ki nga xam ne moom la yónni mu di ko gindi, am ci moom yërmande lool, di ko xet ba xet ko ku yónni bi sallallahu alayhi wasallam. Bu xamee lu mel noonu ni ak li yónni bi sallallahu alayhi wasallam xetlee mbindeef yi ak li mu indi, li mu doon yërmande ci mbindeef yi, daa tax mu bëgg ko. Kon lépp loo xam dana looy du mën a ñàkk, waaye itam luy tax mu xam màggaay suñu borom, ni mu bindee adduna bi, ni mu yéemee ak ni mu xereñee, nga xam ne lu ci ne fa mu ko teg, wala jant bi wala yu mel noonu, bu gënoon a kawe kawe tuuti wala mu gën a wàcc rek musiba am. Ak yu xereñ yooyu dana indi ci moom ak xam Yàlla ak ragal Yàlla. Waaye itam yoo xam nag ay makaarimu axlaaq itam da ci mën a ñàkk, ndax ginnaaw moom rek moo su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne loolu rek moo taxoon suñu borom yónni ko. Kon daal mënees naa wax ne jullit bi ki yar li mu bëgg lépp, moo xam ci jàkk ja la yare, moo xam ci daara ja la yare, moo xam ci école ba la yare, lépp daal mooy fexe ba former jullit boo xam ne jullit dëgg lay doon, boo xam day dund jamonoom li jamono laaj, li jamono laaj lépp da koy mën a dund, waaye nag da koy dundee ci dafay leer loolu islam ci li mu koy dundee lépp. Kon loolu lay soxla. Léegi nag bu ñëwee ci tarbiya ar ruuxiya, tarbiya ar ruuxiya mooy yar nit ki, ndax bu ma jëfandikoo yar dama cee jublu yar rek, nga xam ne comme ni ma koy defee borom kër bu ne na ma koy defee. Waaye bokkut ak tarbiya ruuxiya nag, nga xam da nga yar nit ki ngir bëgg mu xam boromam, yittewoo boromam, yittewoo ngërëmul Yàlla, yu mel noonu. Loolu moom, loolu mooy tarbiya ruuxiya. Dama ci jël misaal nag ci yarinu Sëriñ Tuubaa. Kon buñ bëggee junj dara ci ruya, vision yaru Sëriñ Tuubaa, mayees na cee tënk tuuti. Mayees naa wax ne bokk na ci li nga xam ne moo doon ruyaam, maanaam fexe ba dolli xam-xami murit bi, jubal ay xalaatam, wéral ay pas-pasam, sellal ruum, setal ruum, sellal ay jikkoom, taxliya ko ba yépp nekkoon ci moom ci jikko yu ñaaw, mu dindi ko, soppee ko nag jikko yu rafet. Nga xam ne ci misaal, bu ñu ko doon misaal ci waxinu jamono ji, Di ko misaal ci informatique, dañuy wax ne maanaam taxliya mooy formaté nit ki ba lépp lu nekk virus yu nekkoon ci moom, muy ay jikko yu ñaaw ak yu mel noonu, nga dindi ko ba mu set, waaye nga réinstallé waat ko nag, fexe ba def ci ay jikko yu rafet, fexe ba dolli ay tegginam, def ci moom ak sellal ba lépp lu muy jëfati mu di ko jëf te Yàlla tax, dolli ay tegginam, dolli ko ay xarala ba mu doon nag moomin, doon muslim, doon moxsin dëgg-dëgg nag. Ñu tënk rek ci risaala, ndax ku wax ruya wax risaala, mission ci yar. Damay gis ne Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ bi mu feeñee rek dafa daal di doon modèle. Ci misaal, boo demee ci mel baa Xadim, da nga fay gis sëñ Basiir di wax ne dafa am bis mu laaj Sëriñ Tuubaa, moo Sëriñ Tuubaa toogam yàgg mu wax ak moom ne ko: man de ba ma doonee mu kalaf ba léegi amul lenn lu ma dolli ko lu ñu war a gëm mbaa lu ñu war a jëf. Sëñ Basiir nee na ma toog yàgg ma ne ko: waaw, kon yoonu géej gi loo ci dolli koo? Mu ne ko nag dolli ko naa ci lu bari, di ko limal: dolli ko naa ci maarifa, dolli ko naa ci yaqiin, dolli ko naa ci wusuul, ak itam ay may yoo xam ne amul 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 yemukaay. Kon sëriñ bi dafa feeñ rek doon modèle, moo tax doon ab royukaay. Waaye nag muy góorgóorlu bu baax nag ci lu man ak fu gaa yu baax yi jaar ci di def jihaadu nafs, di sellal boppam, di jëmal ay jikko, di def yu baax ngir ba doon koo xam ne moom koo gis te sa guru set da nga koy bëgg. Kon manees naa wax ne li bokk na ci li mu bëggoon mooy tabax ab jullit bu baax, waaye murid bu dëggal boo xam ne àdduna moo koy gënal alaaxira, moo koy gënal àdduna, ngërëmul Yàlla moo koy gënal bànneexi bakkanam, topp ndigali sëriñam moo koy gënal topp seytaane. Kon ci noonu la tàmbalee, waaye di taal teel a taalif ay téere, daan jàngale, tàmbalee ab yaram tarbiyaam ci jàngale, waaye doon ko teel a taalif ay téere. Buñ demee ci Irwaa'u Nadiim, dañ fekk ci sëñ téere sëñ Mouhamadou Lamine Diop bi, dañ ko fekk muy wax naan Sëriñ Tuubaa ci nekku waajuram Maam Mor Anta Sali ci la tàmbalee taalif ci ulum sharia yi ak noonu naqliya. Nee na teel naa taalif Waraxaatu Sanusi, Waraxaatu Imaam Sanusi, nga xam ne mu ngi ko tuddee woon Umul Baraahiin. Sëriñ Tuubaa taalif ko, tudde ko Mawaahibul Quddus. Sëñ Mat Lamin Jóob di wax ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax, dégg ne Sëriñ Tuubaa mu wax ne Sëriñ Tuubaa moom la jàngal di Maam Mor Anta Sali téere boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif, moom jàngal na ko ñaari doomam. Nee na jàngal na ko sëñ Cheikh Thioro, moom la ko jàngal. Au lieu mu di ko jàngal téere yi ñu daan jàng, Mawaahibul Quddus la ko jàngal. Nee na moom la jàngal tam. Nee na sëñ Cheikh Thioro moom Mouhamadou Khalifa lañ ko tudde woon. Mouhamadou Khalifa nag damay ragal ne kon moom mooy Mouhamadou Khalifa mi nga xam ne moo doon xalifa Sidi Mokhtar Kunta mi nga xam ne moo Kunti mi nga xam ne moo tasaare Xaadiriya soowu jant. Wax ne tam moom, wax ne tam ne jàngal na ko sëñ Afe. Nee na turam moo doon Ahmadou Mokhtar. Di wax ne teel naa taalif Bidaayatul Hidaaya, di téere boo xam ne Imaam Ghazali moo ko def, waaye mu tudde ko Munawwirus Sudur. Bi mu demee mu nett nañu nett nañ ne woon dafa demoon ba xaw a tàmbali ñu di ko yàq, mu di ko yàq, mu jël ko di ko topp far taalifaat ko, mu doon Munawwirus Sudur. Munawwirus Sudur la njëkkoon a taalif, waaye mu taalifaat ko muy Munawwirus Sudur. Taalif na, wax na ne taalif na Jazbut Sixaar, teel na ko taalif ak Axdari yu yooyu yëpp ay téere la yoo xam dañ ko daan jàng, mu taalifal leen ko ngir mu gën a neex a jàng, gën a neex a mokkal ci waxin wu leer boo xam ne mooy gën a neex xam. Léegi bu ñëwee ci jéem a jàngat, jéem a xam ahdaaf yi, maanaam li sëñ bi jublu woon, li mu bëggoon ci yaram, ku mel ñu mel nan la bëggoon a yar, ñu mel nan la bëggoon a tabax. Dañuy xam ne jamono jooju amoon na escalier bi ngi nekkoon ci problématique, mi ngi nekkoon ci jamono ji mu doon dund, contexte bi. Ku ne xam na ne jamono ji Sëriñ Tuubaa feeñ, buur yi ñoo fi nekkoon, buur yi ñoo fi nekkoon di not nit ñi, di nangu seeni alal, daanaka lu leen neex def. Borom xam-xam yi fi nekkoon tam ñu ci ëpp dañoo ànd ak buur yi, benn galam borom xam-xam leen àtteel mbaa nga leen conseillé.
Mbaa nga doon ab sëñ daara boo xam ne da nga leen di bindal ay galaaj ak i saafara. Tubaab bi itam ñëw xeex ak ñooñu ñëpp, xeex ak ñooñu ngir moom itam nangu nguur gi moom, ndax daan ñëw di commerce rek, waaye dafa mujj nag ne léegi dafa bëgg réew mi, xeex ak ñoom ngir noot réew mi. Mu doonoon jamono ju doy waar yoo xam ne sellal jafe woon na, comme ni ko sëñ Moussa Ka di wax ne kenn amatul xasdu li wajhi llaahi, maanaam sellal ak jublu Yàlla dafa demoon ba raaf. Ñu ngi daan jàng di am xam-xam, ñu ngi daan jàng Alxuraan di ko mokkal, waaye li ci ëpp moom jàng Alxuraan bari na ñoo xam ne dañ ko daan fooyee, baa ñu soppi ko ay ñaan yoo xam ne dañ koy bind saafara yu mel noonu. Waaye du moo wax ñëpp nag, ñu ci ëpp. Sëriñ Tuubaa nag feeñ jamono bëgg a delloowaat mbir mi nam meloon, bëgg koo yeesalaat. Kon moo tax xikma la ci nim tàmbalee mooy di wëral, di fas yéene wéral pasteefu ñi taalibe bi, nit ñi. Di leen jàngalu Alxuraan, ñu di ko jàng njàng mu sell, waaye nag di ko jàng ngir Yàlla, te buñ koy ak mu mokkale itam di ko jàngale ngir Yàlla. Di jàng xam-xami diine yi, te di ko jàng ngir Yàlla, di ko jëfe ngir Yàlla. Di leen yar ci ak rafetal, di leen yar ci ak xereñe, lépp lu ñu def ñu di ko xereñe, di leen yar ci yitte. Boobu la tarbiya juddu. Ndax xam ngeen ne bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo, daf ko wax ne ko: rabbihim bil himmati wala turabbihim bi darsi, am ñu teg faxat. Yar leen ci pëstéef. Yar leen ci pëstéef mooy kon moo tax mu daal di wax ne nag boobu la waxoon ne képp koo xam ne jàng kese moo leen andi woon, mën ngaa dem seeti foo ko defee. Ndax ku ne xam na ne ki nga xam ne dafay jàng rek, jàng rek moo la boole moom, day jàng dem, bokkut ak ki nga xam ne dafa ñëw jaayante ak yow, féete ak yow, nga di ko tarbiya. Ñooñu ñaar ñu mënuñoo yem. Kee moom mënoo ci moom lu tarbiya, kee moom li nga mën ci moom rek mooy jàngal, waaye ki nga mën a tarbiya nag mooy ki féete ak yow nga doon kilifaam. Kon moo tax loolu feeñ. Bi rabbihim bil himmati feeñee nag, ci la def yitteem yépp ci loolu nag. Bëgg a yar ñoo xam nag comme ni ko ay Alxuraan bi waxee. Xam nga Alxuraan day wax ne jullit yi la def ñu doon, jullit yi la def ñu doon la weesoon ci lu baax, ci mbaax. Jullit yi nag am na ci ñoo xam ne fa minhum zaalimun li nafsi, am na ci ñoo xam ne dañu tooñ seen bopp, ndax leen war ci seen farata sax duñ ko def, te yu bari yuñ tere dinañ ko def. Am na ñoo xam ne ngay góorgóorlu ci seen farata, waaye duñ ko, mën nañ ko bañ a weesu. Am na ñoo xam te sax ñu ngi leen di góorgóorlu ci ñu leen tere, waaye mën nañ ko bañ a weesu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon koo xam ne nag day góorgóorlu ci ay farataam, ay sunnaam, ay lépp, bàyyi liñ ko tere, lépp loo xam ne mën na koo andil sax terewuñ ko ko, waaye bu ko toppee mën na koo yóbbu feneen sax, mu bàyyi ko. Summa awrasnaa kitaaba llaziina istafaynaa min ibaadinaa fa minhum zaalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Kon dafa bëggoon taalibe yi bokk ci saabiqiina bil xayraat. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, da nga fa gis Sëñ Basiiru di nettali njëlbeen gi, di wax ne ginnaaw bi fi waajuram sëñ Mor Anta Sali jógee, dafa féete rek ci jaamu Yàlla ak tàggatu, di doon koo xam ne yitteem yépp jaamu Yàlla, jublu suñu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari nag. Am ñoo xam ne dañoo féete ci moom di jàng, waaye am ñoo xam nag dañoo féete moom di ko roy. Booba sax wooteegul, booba sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ko mu woote. Muy ànd ak ñooña ci ñooña di ànd ak moom ci ni mel, di jéem a de wat bàyyi àdduna, di wut si Yàlla seen borom, ànd ak moom, nga xam ne moom mu doon almuridul awwal. Kon buñ jàngatee loolu, dinañ xam ne li gënoon a doon yitte Sëriñ Tuubaa ci taalibe yi, li gën a doon yitteem mooy yeesal lislaam, comme ni muy feeñee ci bayit yi, yeesal sunna. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghurraa wa inni ahmadu. Da koy gis maanaam diinun siwaa islaami laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Kon yitteem jiitoon mooy yeesal diine. Da nga koy gis ci dénkaane bi nga xam ne mi ngi ko doon dénk kenn ci taalibe yi, te mu nekk ci majmuwa am, moom majmuwa tasnif la. Gis nga mu di ko dénk ne ko: alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi murafiqan cheikhan jama. Maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe xam-xam, Ak ay teggin, te nga ànd ak nag sëriñ boo xam ne matub sëriñ la. Di ko wax ne ko fal ilmu xayru maa bihi izdaanal fataa li annahu yukrimuhu haysu ataa. Xam-xam mooy lépp lu nit di waaje moo ca gën, ndax da koy teral fu mu nekk. Wal amalu saalihu xayru zaadi fal ilmu duunahu gururul baadi. Xam jëfe xam-xam nag mooy ngën ji ab yóbbal, mooy ragal Yàlla, mooy ngën ji ab yóbbal. Xam-xam bu fekkee àndut ak jëfe, ay war la rek. Ne ko wal adabul mardi afdalu jamaal masaani duunahu tamaasal dalal. Teggin nag moom mooy ab taar dëgg-dëgg. Boo amee xam-xam di ko jëfee te defoo ko ci teggin, moo loolu ak réer rek la. Di waxaat ne feneen ne wadum alal ziyaadi ilmin wa amal li wajhi rabbika faqad azza wa jal isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Di wax foofu ne na nga sax ci dolli ko xam-xam ak jëfe ko, te di ko def ngir jëmmi sa borom rek mi la bind. Ndax ab taalibe kat du bëgg lu dul ngërëmul boromam. Buñ demee ci buñ bëggee xam ba tey ku mel nan la bëggoon a tabax, mayees na koo gisee ci buñ egsee ci asaalibu tarbiya Cheikhul Xadim, maanaam ay yarinam ni mu daa yare, façon yarinam, danañ ci gis ne jàngale ci la, waaye ñaan tam ci la bokk. Waaye bu ñu demee ci Matlabu Chifa, danañ ci xam ci ni mu doon ñaan rek bëgg ñëpp mel ni jullit yëpp mel noonu, danañ ci gën a xamee Sëriñ Tuubaa ku mel nan la bëggoon a tabax. Mooy wax naan waccal jamiihal mu'miniina fil hudaa wal mu'minaati su maabim gadaa, nga xam da doon ñaanal jullit yëpp, ñu góor jigéen yëpp ñu ànd jub. Waccal jamiihal muslimiina fi irtiqaa wal muslimaati bi ziyaadin tuqaa, nga xam ne leen ñaan ñoom ñëpp ñu am ragal Yàlla. Waccal jamiihal muxlisiina zahirin waccal jamiihal zahirin naasihin, nga xam dafa bëgg ñëpp ànd nag doon ay borom xam-xam, jëfi seen xam-xam, waaye nag ñu di ko sellal, di ko def te Yàlla rek tax. Bu ñu defee loolu ba noppi nag ñu mu ñaaneel ñu dëddu àdduna, te buñ ko defee nag ñu di ko laabiire ñi nga xam ne defuñ ko, te buñ defee loolu lépp itam nag muy ñaan Yàlla nañ dëggal ci li ñuy def. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu ànd texe. Kon danañ xam ne Sëriñ Tuubaa moom loolu la bëggoon jullit yi ñëpp ànd ne di jaamu Yàlla, di sellal, di jublu seen borom, baag seen borom, am ngërëmu Yàlla. Kon ku gëstu yar bi Sëriñ Tuubaa dañ ci gis ne daana yare ci façon yu bari. Bokk na ci jàngale, bokk na ci taalif, bokk na ci ñaan ak li ñuy wax tarbiya bil xaal, da bokk na ci tarbiya bil xaal. Nga xam ne xaj na day mel ne ku lay wàll ci xaal bi mu nekk ak diggante ak borom ci la lay wàll, lay defale. Xam ngeen daana tarbiya itam ci ay tomb rek yoo xam ne day tombal rek ak rëdd. Daa tarbiya leen ci leen liggéeyloo ci liggéey wuute nag. Ñenn ñi da leen di liggéeyloo ci àll ba, ñenn ñi da leen di tuddloo Yàlla rek mbaa mu jox leen ay wérd, ñenn ñi mu leen jàngaloo alxuraan, ñenn ñi mu leen jàngaloo alxuraan comme ni mu ko waxoon sëñ Abdou Rahman. Waaye am na ñoo xam ne sax leen di jàngaloo alxuraan kese comme ni mu daan def waa daara kaamil ba sëñ Mbàkke mag ni mu ko defoon, nga xam ne da ko digaloon ñu tere mu jàng benn kaamil. Daana tarbiya ci jàngale loola, daa tarbiya ci jàngale loolu ay xasaayit, mbaa ñoo xam ne sax bind xasaayit kese la ñuy liggéeyee. Yooyu yëpp daana ci tarbiya nit, ci defar ay nit. Junj na ko moom ci boppam ci xoqa ay asaalibu tarbiya, moom wax naan kullu minal qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi askaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaal bi waxdaha abada minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Waaye boo demee ci noonu daal da ngay gis muy wax ci tarbiya, da ngay gis muy wax moom ci boppam rek bi nit julli yi mu daan julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ni mu ko daan yéegee ci boromam ak tagg yi mu daan tagg boromam. Yaa man jaxal salawaati naamiya anni masaafata suluki taawiya, di ko wax naan ko yow mi nga xam ne yaa def julli yi may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ma taxañal yoon bi jëm ci suñu borom. Wala am daahi jaxaltaka jihaad kulli mujaahidin xarita jihaad, tagg yi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def ko mu mel ne jihaad bu ku baax ku ne mas a jihaad te teg ko ci yoon nag koo xam ne koo gindi. Nga xam ne xasaayid ci moom képp day tarbiya, comme ni mu ko waxee waccal tawaali fi misla murshidi, nga xam ne xasaayid bi képp may na cee jaar, day fekk nga teg ko ci ndigal nag, xam na ngay def, waaye may na cee jaar ba defaru ci mut la womat doon sa giit ba jariñ la. Xasaayid yi, jàng xasaayid rek dina ci amee kashf, dem ba xam loo xam ne nëbb woon na, nekkul ne gisoo ko woon ci benn téere. Wakshif bi xatti maxtafa bi al ulum anal xabiiru wal kabiiru wal alim. Kon xam naa ne dañuy tëb lu bari rek, dañuy jéem a tëb lu bari rek.
Ndax waxtu yi xam naa dana xat. Ñu ñëw tuuti rek ci ay xiyam, ay valeur yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko bëgg a jëmbat ci taalibe yi ngir sellal, ngir setal leen, setal seen ruu. Bokk na ci maarifa, xam sa borom, dafa am aw yoon, yaqiin, dëggal sa ngëm, istiqaama, muy jub ci sunna, sellal say jëf, yaakaar di jëf, di yaakaar waaye nag nga boole ko di jëf lay ci jaar ci ko ci yoon wa, bëgg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gaa yu baax yi. Loolu lépp daana ci ay xeem la yoo xam ne daana ko jëmbat ci xoli taalibe yi. Am yitte loolu, am pastéef, jublu Yàlla suñu borom, tey rafetal foo toll te maandu. Lu mel ne yërmande ak tabe, ku ne xam na ne murid yi ni ñu mel ci tab ak loo yor mën koo joxe ngir Yàlla, loolu tam dafa doonoon xiima bu am solo boo xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko jëmbat ci taalibe yi. Lu mel ne isaar, isaar mooy ëffal, am loo xam ne bëgg ko lool waaye nga am koo joxe te Yàlla tax, comme na ko saxaaba yi defe woon, muhaajir nañ ko defe woon, ansaar nañ ko defe woon bu muhaajir ñëwee ak ñoom. Yooyu su naa laa am si walaw kaana bihim xasaasa. Kon dañuy jëm a gàttal rek nga wax ni loolu lépp doon loo xam nag, doon loo xam nag loolu moo doon aw yoonam. Comme ni nga ko waxee ci Masaalik rek, ab taalibe du tasawuf du dara lu dul am xam-xam di ko jëfe te Yàlla tax. Moom doon wax: wal xaasilu suufi amilul amil bi ilmi xaqaran wala yamil, fa saara saafi min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munxali li rabbi min al bashar, musawiyan dinaara aynin bil madar. Nee tasawuf dara dara lu dul ab sàkku xam-xam te di ko jëfe te Yàlla tax. Bu ko defee loolu, boo ko defee da ngay mujj dem ba sell, ba loolu day dem ba sell la. Bu ko defee fees sa xel ak sa xol fees dell ak i xalaat ak xikma, nga dem ba du am soxla ci lu ci Yàlla sa borom, dem ba nga xam ne sax ci ngay dem ba yemale ci ni ñu koy waxee jamono, waxee jamono dollar ak doon bi suuf. Cib tënk daal, xañ na liñ bindoon bari na lool, waaye mënees naa wax ne daal ci yoon woowu ci la Sëñ Tuubaa jaar na ci liñ ci xam ñun ba tarbiya ci ñoo xam ne ñu sell, ñoo xam ne koo ci tudd rek mën naa wane xiimab tarbiya ak Sëriñ Tuubaa. Ndax ku ne xam na ne bi muy dem ci géej gi 40 at kese la am, bi muy woote yoon bi amagul 30 at. Kon loolu kese rek kiimaan la. Bi mu daan dem ci géej nga xam ne amagul ci 40 at la toll, fekk tarbiye na jàmbaar yi ba noppi ci ñoom, ku mel ne Maam Thierno Birahim, ku mel ne sëñ Sidi Muxtaar Anta, ku mel ne sëñ Mbàkke Bousso, ku mel ne sëñ Abdourahmane Lo, ku mel ne sëñ Adama Guèye, ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr, ku mel ne sëñ Massamba Diop Samb, ku mel ne sëñ Modou Guèye Jëmmooy. Di ñooñu doon ñenn ci ñoo xam ne bàyyi naa ñeneen ñoo xam ne ñu mel ne ñoom ñoo bokkoon nekk ci sëñ bi. Kon diggante bu gàtt boobu Sëriñ Tuubaa tarbiye na fi mbooloo mu sellal, mu yéeme, moo xam ne kenn ku ci ne rek mën naa defar jamono. Teewul bi mu delsee itam tarbiye na fi ay jàmbaar yoo xam ne ginnaawam ñoo wommat murid yi bañ egsi fi ñu egsi. Ndax ku ne xam na ne doomam yu mag yi, muy sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fallou, ginnaawam, ci ginnaaw bi mu ñëwee ci la leen tarbiya, sëñ Bachirou ak doom yu mag yëpp. Kon tarbiya Sëriñ Tuubaa googu doon loo xam ne yoon woowu doon loo xam ne dafa war a sax, dafa war a wéy, dañ cee war a góorgóorlu bu baax ci di ko seet, di ko nemmiku, di ko jéem a dundal, ndax jamono laaj na ko lool. Ndax ku ne xam na ne ñu ngi ci jamono joo xam ne jamono ju ñàkk ak ruuxaan ya la, jamono la joo xam ne bëgg àdduna ku ne xam ne ne not na jamono, bëgg daraja ku ne xam ne ne not na jamono. Kon topp bakkan ku ne xam ne not na jamono, ak seytaane bi nga xam ne moom fu mu toll moom du noppalu. Kon jar na nag ñu jógaat ak itam ñeneen ñoo xam ne dañuy xeex ak ruuxaan ya, ñeneen ñoo xam ne dañuy xeex tasawuf. Loolu lépp kon laaj ci ñun nag ñu doolee góorgóorluwaat, parce que yéene dekkalaat yoon woowu, rawaat dolli ci leneen nag, ndax am na ay kilifa yu baax yu mën a yar yu fi nekkoon.
Ku ne xam na ne ci ñun ñi xam nii rek ci mujj, ku ci mel ne Sëriñ Saaliw, ku ci mel ne Sëriñ Sowebu, nga xam ne defar nañ ñu dul jeex. Waaye nag ku ne xam na ne jamono ji daal jëlaat na jóg, jëlaat na jóg, jóg goo xam ne dañ ciy def suñ énergie bépp, suñ doolee xel, suñ doolee pëstéef, suñ doolee ruux, suñ doolee yëngutu ak yaram, fexe ba dundalaat tarbiyatu ruuxiya. Kon xam naa ne foofu moom, daanaka mën na maa yem foofu ci wàllu googu, ci wàllu tarbiya ruuxiya, ndax ay junj rek la mën a doon. Kon dañoo waxoon ne nañ waxtaan ci ñaar, muy at-tarbiya ar-ruuxiya ak at-tarbiya bi bu'diha, ar-ruuxiya wal pédagogie. Nga xam ne loolu man ni ma ko déggee mooy jàngale. Jàngale nag dafay loo xam ne moom itam ku wax lislaam wax jàngale, ndax jàngale dafa bokk ci, dañuy wax ne jàngale benn unsur la ci yar. Yar moom dafa yaatu, dafa am lépp. Waaye nag jàngale nag unsur bu ci am solo, ba ci gën a am solo sax xëy na mënees naa wax ne mooy jàngale. Jàngale, ni ñu ko waxee léegi, doon loo xam ne moom mooy métier bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ay hadis yu bari rot na yoo xam ne bind naa ko fi, yoo xam ne day tegtale ngëneelul jàngale. Ku sóobu yoonu jàng am àjjana, du ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku génn ngir sàkku ci xam-xam yaa ngi jihaad, ak di wax ne sax dem, sarax bi gën sarax yi mooy dem jàngi ñëw jàngal ko sa mbokkum jullit, mooy sarax bi gën sarax yi. Kon jàngale moom ay ngëneel la moom, jërul yàggal, jërul yaatal. Waaye ñu xam ne Sénégal moom ba fi islam feeñee ba léegi am na fi ay mag ñoo xam ne mosuñoo ñàkk a jóg di def seen yitte ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam, rawaat na xam-xam yi diine. Xam nañ bu baax école yi nekkoon Fuuta, waaye xam nañ bu baax itam école mel ne Pire, daara ju mel ne Pire nga xam daara ju yàgg la, yàgg tasaare xam-xam, daara ju mel ne Jaamal. Waaye bu ñu ñëwee itam ci daara Sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne moom itam jamono daara ju mag la woon, nga xam ne lépp ci xam-xam daje woon na fa. Ci liñ mën a wax, kon mën naa wax ne Serigne Touba foofu la génne jàngale fa. Ginnaaw Serigne Touba itam daara jooju dafa wéy, mësta wéy, di génne ay jàmbaar, di génne ñoo xam ne yu yéeme lañ ci jàngale ak jàng, njàng mu sell. Ku ci mel ne daara Maam Thierno Ibrahima, ku ci mel ne daara Sëñ Mbàkke Bousso, ku ci mel ne daara Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ku ci mel ne daara Sëñ Madem ak daara Sëñ Abibu mii nga xam ne moom kenn xamul ci ban jiil nga koy classé. Ndax boo ko classé jiilu saalis, jiilu awal ci misaal, ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa leen defar bi mu daara dem ci géej gi, jiilu saani ñi nga xam ne leen defar ginnaaw bi ñu jógee ci géej gi. Waaye Sëñ Abibu doo xam foo koy classé, ndax ñi ëpp jiilu saalis moom moo leen jàngal ak jiilu rabia. Kon moom itam doon jàmbaar joo xam ne liggéey liggéey bu rëy ci jàngale. Waaye nag borom pàkk bi kenn du ko fàtte. Ku ne xam na ne Yàlla defal na ko tawfeex, ndax xam naa leen jàngal formé leen ci sëñ Sëriñ Tuubaa, yaakaar na ne kenn def na ko. Naka noonu Sëriñ Saaliw moom itam kenn du ko fàtte, ndax li ñi ñu jàngal ak ñi tarbiya. Kon jàngale mos fee ñàkk. Lu mu xat-xatam warees naa tudd sëñ As Jaxate, moom itam jàngale liggéey na ci liggéey bu rëy rëy, ba léegi mu continuer di ko def ak ñeneen ñoo xam ne xëy na mënees leen lim fii daara fi mu doon ko. Kon murid yi ginnaaw Sëriñ Tuubaa liggéey nañ liggéey bu rëy ci jàng ak jàngale. Waaye nag bi nga xamee ne tubaab yi ñëw nañ fi, dañ cee andi meneen njàngale mu bees moo xam ne dañ doon xeex, xeex nañ xeex bu rëy ak borom daara yi, xeex nañ xeex bu rëy ak ñu doon jàngale lislaam. Daara dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko yilifoon, mu fi mel ne Gorée, mu fi mel ne Ngor ak yi ñu yilifoon yëpp, dañ daan tere sax daara alxuraan yi. Mujj ñu ne leen waa xale bu am 16 at ba muy am 9 at, ba 16 at, kenn bu ko kenn jàngal ci heure yi nga xam ne ñoom lañuy jàng tubaab. Te dañ leen di daal leen forcé itam, ko am sa doom foog dana am ñaari waxtu yoo xam ne ko yóbbu ci école tubaab ba ñu ko jàngal. Ba nga xam ne dañu mujj def manifestation bu rëy ci biir Ndar, ñu doog leen a may nag ñu mën a continuer, mais ñu libre nag di jàngal nam leen neexee. Ñu xamal leen laykat ñun dañuy xëccoo, danañ fexe daal ba yéen ñii tasaare lislaam, fu ngeen def daara rek, école rek, daa wala dañ fu ngeen def daara dañ fa def daara. Bi mu demee daara école franco-arabe sax da ko daan xeex, waaye bi mu demee nag ba xam ne nag moo fi sës nag, la ko doog a autorisé. Loolu tam ni am na ay ñoo xam ne ay xalaatkat lañu woon, dañoo demoon ba xam ne ni yëf yi doxee, nga xam ne nit ñëpp dëgg mën nañ njàngum tubaab mi, ku defut lu niroog moom, nga xam da ngay fexe ba système bi ñu yor nga fexe ba jël ko, école yaag toogukaay yaag yëpp Ñu yooyu ñu xëy dem, waaye da nga fexe ba njàng ma nga sol ci islam ba mu fees dell, sol ci alxuraan ba mu fees dell. Loolu aw yoon la woo xam ne may na cee sooy lislaam. Ci xalaat boobu ci la ku mel ne sëñ Cheikh Gaïndé Fatma jóge woon taxawal école yu mel ne yi mu taxawal. Ci la sëñ Mourtala jóge woon taxaw ci taxawal ci école yi mu taxawal, nga xam ne daj nañ Sénégal gépp, formé ay ci ay nit ay junni junni junni. Nga xam ne am na benn taqrib maire nga xam ne sëñ Mourtala ji moom ma ko jox école sëñ Cheikh yi. Liñ formé am na ci ñu génn bari, yaatu na loolu, waaye am na ci ñoo xam ne am nañ ay diplôme yu mag yoo xam ne lu mat 200 personnes yoo xam ne am nañu ay diplôme yu mag yoo xam ne ay doctorat, ay licence, ay maîtrise, ay licence. Te kat ba ñuy génn di jàng, boo ma saan bëgg a génn jàng, dañ naan da ngay foog nga am visa de sortie. Visa de sortie ba boo nee di ko seet, di ko wuti, dañ lay xamal ne nag signeel fii ne na nga xam ne amee luñ la dara boo ñu gisee, amee luñ la bourse, amee luñ la liggéey bi ñu la war a jox, amee luñ la dara. Waaye ñoo jaral tasaar islam ak jàngi islam ak jàngi mën a jariñ nit ñi, jarul leen loolu. Aw ci misaal rek, man am maa ngi defoon 1995, defoon naa benn école, so benn daara alxuraan, muy dem ba am 10 at ba 2005 ma def benn école arabe ci wet gi. Nga xam ne xaj na école alxuraan bi, daara alxuraan bi ma 100 nit ñoo fa nekk, daanaka avancé wul, yokkuwul. Waaye ma defee ci wet gi école franco arabe, fi ne mën nañ 600 personnes fi ne nii. Kon ginnaaw nit ñi dañ koo dëgmal, boo leen ko wutul itam ñu wuti ko feneen, wuti ko. Gis nga école yi dëkk yi wër Touba, ni seen école yi mel, nga xam day fees dell ci waa Touba rek, bu ñu demee jëlaale jikko ja. Waaw, loolu kon fexe ba dafa leen fii ci dëkk bi ay jàngukaay yoo xam ne day dëppoo njàngaleem Sëriñ Touba, dëppoo njàngaleem lislaam. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Sëriñ Abdou Lahad tam xam ku ne xam na ne moom itam liggéey na ci liggéey bu rëy rëy, ndax ci gis-gisam bu sori, vision bu sori, ci la newoon xalaat ne Sëñ Touba, ndax sëñ Mourou Mamoun ñu ngi koy nettali, maa mbooloo lenn ci mbooloo bu teew bi, nee na ci bayit woowu nga xam ne Sëriñ Touba dañuy wax ne ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme bil Mustafa nii banal xudus madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kabadu. Nee na Sëriñ Abdou Lahad daf ko wax ne ko loolu daal ab université la. Kon nag daal di sos benn université boo xam ne moom ci moom Sëriñ Abdou Lahad moo ko tuddee Université islamique de Touba. Nga xam ne boo demee ci kër Sëriñ Touba da nga fekk maquette ba yëpp mu nekk fa, ñu bind ci loolu. Nga xam ne gis-gis bu rëy ak vision bu sori ci la ko defee, ndax xamoon na ne kuy jàng di am bac, ñii di jàng di war naa am fu ñu leen mën a formé foo xam nag dañ leen di jàngal njàngum Sëriñ Touba, ndax université moom dara dul daara ju mag yoo xam dañ fay gëstoo, di fa bindee, di fa jàng bind, di fa jàng gëstu. Kon nag foo xam dañ koy mën a gëstoo islam bu dëppoog ñun, man faa gëstoo njàngum Sëriñ Touba. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la, loo xam ne ñun ñëpp war nañoo góorgóorlu daal ci fexe ba njàngale mi ak yar mi ñu yokk ko ni ko Sëriñ Touba bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.